Saa ngoone biram jigéen daa ngoone mbooj mbaay, dëbb naa dëkk bi ba mel ni sungufu suuna. Waaw waaw, yéen GP yi, bu ëllëgee di ngeen xalaat lan ngeen may yónnee. Fi mu ne jooy ngeen ba wadd sama téléphone bi, yéen a ngi koy karkari di ma woo: "Mbaaya, pourtant yow ñun dañ la bëgg. Mbaaya, booy wax bul généraliser." Dama ne man lu may wax dama koy généraliser. Man bu ma benn nit tooñee, damay boole dëkk duma leen ñoom ñëpp. Yéen a ma fekk ma nekk ci sama xew di wayaan, ay xale yu jigéenu sénégalais yu nekk fii yaru kër aji jiyee njaay, seen yaay jóge Sénégal ñëw di leen ngénte, ñu woo ma, ma dem fa, ñu teral ma. Ma daje Xaadim Amaar, suma rakk ju baax ju am maanaa ji, mu may ma 1000 dollars, teralee ma ko ca buntu restaurant am, sénégalais bu am jom. Lijjantiwu ma sénégalais yi, lijjantiwu ma li ci réseaux sociaux bi, ndax man jaaykatu or laa, di lijjanti fu may amee xaalis. Ngeen may yónnee ay vidéo naan: "Mbaaye, génne nañ say vidéo 2009, nga naan yow góor jigéen nga, nangam ak nangam ak nangam." Foog ne man bu ngeen ma ko joxee damay am lu may justifier nit ñi. Damay génn ne leen maa tey. Kaliphone moo ma ne: "Mbaaye, bàyyil," te Kali sama nawle la. Saa bu ma ko ñaanee daf may may. Looloo tax ma seddal yëfi de. Lii ma jot a wax, ngeen di dee di ma woo téléphone nii naan ma: "Mbaaya, li nga wax rëy na, li nga war wax rëy na." Kaliphone laa rus rek, parce que saa bu ma yéegee ñaan ko daf may may. Kon bu ma ñaanee dama ko war a may. Waaye bu du woon loolu damay taal dëkk bi. Yéen nit koo xam ne nii nee ngeen góor jigéen la woon 2009, taxaw ne moom góor jigéen la, nangu na ko. Man dama ko mës a bañ. Man dama daan taxaw fii ñu may woowee Stéphanie la reine des Monaco, télé yi tiim ma, rajo yi tiim ma, ku ma laaj ne ma góor jigéen nga, ma ne la waaw, maa tey. Waaye bi ma demee bay nekk mag, ni da ngay changer, booy màgg, looy gën di màgg, nit ku baax looy gën di màgg di gën a baax. Bi ma demee ba nekk mag, Yàlla dafa dugal ci sama xol bi mbaax, dugal ci sama xol bi yiw ak tawxiid. May changer ndànk-ndànk. Vidéo yi ngeen di dugal, da ngeen may gën a may doole, parce que nit ñi buñ ko xoolee gis ma ak samay xeesal ak samay or ak samay fecc ak samay lëmbal. Jamono ji ñu gis ma, ma naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, dañ naan Pape Mbaye de Yàlla bëgg na ko, da koo changé. Te loolu yëpp ma koy sante Gambien yu baax yi. Chaque jour ma di ko wax ne leen Gambien yéen a gën ci àddina. Ku mu naqari deewal. Bu leen naqaree yéen Sénégalais yi, màtt leen seen bakken. Gambien yi leen gën fuuf, ndax yéen bi ma nekkee ak yéen ñëw fii nekk xale bu ndaw, da ngeen ma daan jël di ma yóbbu ci palaasu góor jigéen yi fii ci New York. Yéen a ma daan woon góor jigéen yi naan ma bu Yàlla na la Yàlla may jëkkër. Gambien yi nag, bi ma leen fréquenté ci laa commencé di changer, di soppeeku, di meloo melokaan bu baax, di jëf-jëfi nit ñu baax. Ñu naan ma: "Mbaaye, bés booy takka jabar." Ba lu ma nar a def ci lu bon, bu ma leen xalaatee rek, xalaat Yàlla rek, damay rus. Ñoom xasuñu ma, yéen ngeen génn ne yéen a may xas, dootu leen ko defati. Tawxiit gi ma leen di jàngal, yéen bokkaalekatu Yàlla yi, ndax xas leen dafa yomb. Ku leen di xas rek, du leen saaga, du leen wax dara, na leen tuddal seen yàlla yi ngeen di jaamu. Nit ñi ngeen jël def leen ay yàlla di leen jaamu, yooyu lañ leen di tuddal, tuddal leen tawxiit, seen xol yi di dagg. Man léegi ibaadu yee may waar de. Ibaadu Raxmaan yi nekk Sénégal tey, bu Sénégal amee jàmm, ñi ñu naan mag ñee kilifa yee tax, du ñoom. Ibaadu Raxmaan yi ñoo tax Sénégal am jàmm, ndax ñoom ñoo dul bokkaale Yàlla. Ndax nit boo dul bokkaale Yàlla rek, Yàlla bu naree mbugal dëkk ba, day xool ñi fa dul bokkaale mu jéggal leen. Te ibaadu yi duñ bokkaale Yàlla. Ñi des à part ibaadu yi, ña nekk Sénégal ñëpp ay bokkaalekatu Yàlla. Waaw waaw, maa wax li. Yéen xas leen dafa yomb. Yéen ci bokkaale Yàlla rek lañ leen di naan tiib. Waaw, téye leen fa rek, seen xol yi di dagg. Comme que yéen ku waxtaane tawxiit mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, seen xol yi di dagg. Def naa fi ay wu ne, coow naa fi ku ne, génnewu leen samay vidéo. Ngeen bàyyi ba mu commencé di tudd tawxiit, naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, nit ñu baax ñi gëm Yàlla, am tawxiit, di dund sunna Seydina Muhammad, duñu def benn bidaa. Dégg li may wax, nga gis ni ñu leen mu leen di intéressé, ñu naan: "Mbaay, li ngay wax tawxiit dëgg la," te seen kilifa yi ñoo ko war a wax, waaye waxuñu leen ko parce que dañoo bëgg ngeen réer, dee dem safara alku. Waaye man ma koy wax, ngeen ne duma ko fi waxee, nañ dem génne ay vidéo. Moo tax ba ngeen génnee samay vidéo, génn naa wax leen ay bal, leeralal leen, wax leen lem ne leen maa tey góor jigéen laa woon, bañu ma ko. Yàlla mooy tege nattu, waaye Yàlla mi ma ko teg moo ko teggi. Macha Allah, ma di ko sant, Yàllaa ngi koy teggi ndànk-ndànk, te gëm naa ne yoon bii ma jël, su ma ko continuer tey, da ngeen di gis Alaaji Pape Mbaye ma nekk imam bu mag, seede Yàlla. Te ibaadu yi lay déglu. Maa dem déglu waaraate bu Oustaz Omar Sall di wax naan Soo amee jafe-jafe wala soo amee problème, looy ñaan Yàlla, soo ko ci ñaanee Yàlla may la ko. Ma di ko déglu, ma ni ah, xaaral ma jël ñaan gi, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minal zalimin. Mooy yow suñu borom bi, maa ngi lay sàbbaal di la seedeel ni man mii tooñkat laa, jéggal ma. Ma di ko ñaan Yàlla, Yàlla di raxas sama xol bi, may am tawxiit. May dugg ci vidéo Oustaz Omar Sall yi. Omar Sall mi ngeen di xas yéen Sénégal moo baax, mooy nit ku yiw, te moom ngeen gën a bañ ndax day jàngale Yàlla. Ma dugg ci vidéo, déglu ñaan goo xam ne boo ko ñaanee da ngay am tawxiit, da ngay gëm Yàlla, bàkkaar da lay jafe. Boo bëggee def bàkkaar sax nga ñaan ko Yàlla, da lay musal ci bàkkaar, te da ngay mën a jaamu Yàlla. Muy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. YouTube laa ko gisee, ma di ko ñaan Yàlla di ma ci may tawxiit. May sant Yàlla, di sant Oustaz Omar Sall mu baax mi. Xamuma, xaw ma ko, YouTube laa koy digg. Sénégalais yi bañ ko, muy waxtaane diine, di yee nit ñi, waaye ay dof yu bokkaale Yàlla, soo leen di yee dañ naan da nga leen di xeex. Ma ñëw fii di toog ci TikTok bi di waxtaane Yàlla. Yéen kay ku daan toog naan góor jigéen la, di wax waxi góor jigéen, di fecc ka lëmbal, ngeen toog ba mu ne di waxtaane Yàlla, da ngeen di sant Yàlla, ngeen ni ah, kii mi ngi changé, ngeen encouragé ma. Waaye ngeen ne ma doo fi changé, kaa ñu fàttali la say vidéo démb. Man xoolal lu ma am tawxiit, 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 boo ma delloo waatee ci góor jigéen nga rek ma dikkaat tuddaat Stéphanie, yàq la lu mel ni talaatay ndeer, toj dëkk bi ba pare dem julli ji ñaari ràkk, tuubal sama borom. Ay waaw waaw, dëgg la, maa ngi changé de, maa ngi soppeeku ndànk ndànk, te ku ma gis xam ne maa ngi soppeeku. Soo ma gisee yiw ngay gis ci man, ak leer ak mbaax ak njub yu bari rus naa koo def. Yàlla dina ma gën a soppi incha Allah. Waaye boo gisee lii nga ni xaaral ma profité, mbaaye mi ngi changé, suñu ko génnelee ay vidéo am du wax, ñu yàq ko xamee profité. Damay delluwaat 2009, nekkaat Stéphanie, génn geer ak yow gi te ŋaas ba mel ni talaatay ndeer. Génne leen vidéo yi, dem leen loqati ko. Man pour génne samay ayib yomb na. Boo duggee YouTube, boo tàppee Pape Mbaye góor jigéen, damay génn fes dellu ci YouTube bi. Nga dem Google tàppe ma, ma génn vidéo yu ma maquillage. Da ngeen di dem ngeen bind Pape Mbaye CNN, Pape Mbaye New York Times, Stéphanie ngeen di bind, ma génn gàddu samay saak, sol samay périg. Mais yooyu yëpp Yàlla daf ma ci génne. Man Yàlla daf ma bëgg, Yàlla bëgg ma, moo tax mu fekk ma ma nekk ci yoon wu bon, tàmmee ko biir Sénégal. Nga xam ne ku fa juddu fu pour nga baax yombul. Sénégal ku fa baax rek Yàlla moo la bëgg. Ibaadu yi doo nga fa baax, men ku dul ibaadu yi baaxoo, ndax ñoom ñëpp ci bokkaale Yàlla lañ nekk. Suñ nekkoon ci lu baax, nekk ci diine, duñu tasaaroo, waaye diine gi dañ ko tasaaroo, ku ne ber sa daara naan maa gën maa mën. Waaw, te Yàlla wërsëgal ma ma nekk ci yoon wu baax, ne damay baax, tegu ci yoonu siraatal mustaxim. Yàlla ubbil ma xéewal, may tukki di jaay samay or. Yàlla boole ma ak nit ñu baax ñi. Kuy nit ku baax bëgg nga ma, kuy nit ku baax ànd ak nga man. Ngeen gis ma ci sama snap yeeg sama TikTok yi, may dugg ci bërëb yu baax yi, nit ñu baax ñi bëgg ma di ma teral. Ngeen ne man ngeen di gita ngaasal, dootu leen ko defati. Su ngeen génnee rek, lenn rek ngeen ma mën a waxal góor jigéen. Man damay génn di wax leen ni ay bokkaalekatu Yàlla ngeen, ay nit ngeen di jaamu Yàlla mi leen bind, da ngeen ko sàggane, xeeb ko, bëggu leen ko. Ay nit buñ leen tuddalee Yàlla seen xol yi di dagg, suñ leen tuddalee nit ñi ngeen di daanoo ko bërëngu. Waaw waaw, sam bàjjan Assane Mariama Guèye rek laa rus, ak sama yaay ajaratu maam soxna loo, sénégalais yu baax yi nekk ci dëkk bi. Ndax su ma waxee lu ëpp, sam bàjjan Assane Mariama la ñuy woo, mu woo ma di ma ñaan, wala ma dajeeg sama yaay ajaratu maam soxna loo, mu téye ci sama nopp bi di ko dompet. Moom laa rus de, waaye kon ma yekk leen xeme. Téléphone moo ma ñaan de, barke alxuraanu karim. Gambie yee leen gën fuuf, ñoom duñu bokkaale Yàlla. Bu ngeen jógee di leen xas naan Gambien yi ay dof lañ, seen dëkk ba ñoom Gàmbi dëkk bu naat la, yéen a fay dem di jëndi suukar, di jëndi ceeb, di jëndi dëwlin. Bu ngeen bëggee lekk fa ngeen di dem. Seen doom yépp ñu nga Gàmbi fees ca marché ya, te ñu ngi koy commencé yàq, ndax Gàmbi sax amul woon ay xeex, amul woon i taali pono. Sénégalais yaa ngi fa nekk. Démb laa seetaan benn vidéo, sénégalais yi nekk ca marché ya di taal pono, di baare koñ yi, ndax fu sénégalais dem yàq ko. Gambien yi leen gën fuuf, duñu seen morom. Loolu ngeen di bañ a dégg, maa leen ko wax man Sangoné Biram Jigéen na seen xoli dagg, faalewu ma leen. Kaliphone ma ñaan de, dama naroon dëbb dëkk bi. Bu du woon Kaliphone Sall, dama naroon dëbb dëkk bi. Kaliphone ma ñaan, moo tax ma dugg ca laay fam ba wax fa tuuti ay bal, te li ma wax jam na leen.
Jooy ngeen ba dagg. YouTube bi xar naa ko, TikTok bi xar naa ko, vidéo yi ku ko dégg ne Sangoné Biram Jigéen li nga wax dëgg la. Barke alxuraanu karim. Léegi nag nekk leen ci li ngeen ne, ma nekk ci li ma ne. Lijjantiwuma leen, séquma ak yéen lenn. Sénégalais yu baax yi nga am xam ne ay nit lañ, maa ngi séq ak ñoom jàmm ak salaam. Su may jaay samay or ñu jënd ko, ma séq ak ñoom ñu xam ne nit ku baax laa. Man ku ma gis, ku ma xam-xam ku baax. Waaw, ku ma gisul nag xamoo ma, doo ma mën a juger, waaye ku ma xam da ngay xam ne nit ku baax laa, duma ko bon. Comme yéen da ngeen bon te xamu leen ku baax, te ci bon ngeen nar a dee. Moo tax ku ngeen gis mu bon ne dafa bëgg a baax, ngeen ne du fi amee. Fii lay toog ci sama waañ bi, ci waañ wi laa nekk nii, duggaguma ci saal bi. Lii yëpp ngeen gis waañ la, di leen yekk lu mel ni talaatay ndeer. Waaw waaw, li ngeen di bañ a dégg ma di ko wax, ibaadu yi ñoo leen gën. Ni leen Gambien yi gënee, yéen Sénégalais yi, ëpp leen jom, ëpp leen fulla, dàq leen liggéey, ëpp leen maanaa, gën leen laabiru xol. Gambien yi gën leen a baax, Gambien yi gën leen a yiw. Noonu la leen ibaadu yi nekk Sénégal gënee. Docteur Ahmed Lo, yal na Yàlla guddal fanam, muy waaraate ci diine, di waaraate ci lislaam, di jàngal nit ñi tawxiit. Ñëpp dañuy changé. Man su ma koy déglu sama rango ñi day tuuru. Docteur Ibrahima Khalil Lo magam ji ak mu bejjaaw yu rafet yi, su ma koy déglu sama xol bi day tooy, damay jooy, ndax dalay waar ci Yàlla ba lu bon day génn ci yow. Oustaz Mor Kebe, bu ma koy déglu sama xol bi day tooy. Ki ma njëkk a jàng tawxiit mooy Oustaz Seydou Ly, Géejawaay la nekk. Ba ma nekkee Las Vegas laa ko daan déglu, muy wax ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, di la waar ci tawxiit. Waaw, Oustaz Omar Diallo, am na ko tudd Oustaz Omar Diallo, ku mën a wax ci tawxiit ibaadu yi. Oustaz Omar Sall nag moom mooy général bi, kooku dalay waar ci tawxiit ba sa yaram bi daw. Am na ku nekk ci TikTok bi sax moom di soppi nit ñi, di leen génne ci yéeféer, di leen dugal ci diine, muy Alpha Ba. Waaw, Alpha Ba, ay ñoom Alpha Ba, ñoom Baylo, ñooñu daan naa leen déglu bu yàgg. Waaw, moo ñooy génne nit ñi ci yéeféer, di leen génne ci jaamu nit, di leen yóbbu ci jaamu Yàlla. Ibaadu yi ñooy jàngale diine, ñooy jàngale lislaam. Man tey ginnaaw Yàlla su ma tegoo ci yoonu siraatal mustaqim ba yu bari ma génn ci, ba melokaan yu bari di deñ ci man ndànk-ndànk, te Yàlla na gën a deñ, ma gën a changé ba tegu ci yoonu baax, jub xocc, meloo ni Yàlla bëgg ma mel ko. Ginnaaw Yàlla suñu borom bu tedd bi ak Gambien yi, ibaadu yi ci lañ, parce que ñoom laay déglu, ñu naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla dafa bari yërmande, nii ngay jéggaloo Yàlla, nit nii nga war a dundee, di la wax tawxiid ba yow lu bon day génn ci sa xol bi. Yéen nag yéeféer yu bon yi ngeen ne loolu du fi amee, dina fi am de. Waaw waaw, sunna ci kaw, tawxiid ci kaw, bidaa ci suuf, bokkaale ci suuf. Seen xol yi di dagg, piya ngeen jooy ba dagg. Barke alxuraanu karim.